Jërë ngeen jëf. Nopp dalootina baccalauréat 2021, coow la nee na kur, ndax Sénégal ñu ngi jogante li nga xam ne moo nekk baccalauréat 2021. Gis nañ xale yi wàcc nañ ko bu baax te dem nañ seeg li nga xam ne moo nekk ab doole. Ñu leen ñu ñaanal Yàlla may leen bac bi. Waaye kawteef bu rëy a rëy rëy nag moo ci am diwaanu Jurbel foofee li nga xam ne moo nekk ci baccalauréat bi. Asuwaay daal moo dem solo li nga xam ne moo nekk marinière wala ndakatam, dem nag toog ca siège ya di defal li nga xam ne moo nekk examen bi ab copinam, maanaam ab corom. D'après les informations, waaja képp nañ ko foofee ca diwaanu Jurbel. Moom nag daf ko def ba mu baax, maquillé, teg musóoram, dóor kolom ca kaw. Loolu nag lañ ko jàppee nag. Waa ji bañ ko jàppee, ndekete as góor goo xam ne woon la, dafa toog daal di defal bac bi ki nga xam ne mooy gelam. D'après information yi noonu la demee. Waaye mbir mi nekk na kawteef bu rëy rëy rëy. Mun nañ ne gulet wala tamit bëriwul fii ci Sénégal, examen jot ñu gis ab góor sol solu jigéen ne day defal li nga xam ne moo nekk examen bi ki nga xam ne mooy jigéen. Mu nekk nag loo xam ne cas dëgg-dëgg weesuwul cas 2021 bi. Bac bi loolu noonu lañ ko ubbee foofee ci li nga xam ne mooy diwaanu Jurbel. Donte bëri na ay fraude, waaye fraude bi moom moo raw fraude bi daal. Foofu la waa Jurbel, mbir mi yéeme na lool. Fu mu ne nii cas bi waa Jurbel ñoo ko yenu. Examen 2021 baccalauréat, waaja dañ ko jàpp, maanaam danoon defal bac li nga xam ne mooy examen bi ab copinam, moom ñu képp ko foofee ca Jurbel. Mbir mu yéeme yéeme la nag mbokk yi. Ñun daal dootuñ ci waxati, noppi nañ. Yal na Yàlla may booy bac. Lii kaa gënu ko garaaw. Wépp Faatu wala asu, lii yéeme na. Lu ko fi jar doxaan rek bëgg jigéen. Yal na ko Yàlla defal jàmm.